Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Waa jànq, man de damaa waaru ci kër gi. Dara amu fi lu ñu ndogoo, dara nag, dara dara dara, te gaz bi nee na pëy jeex. Man de damaa jommi.
Ci man jaaxal nga ma yow tamit.
Yow mënoo ma bàyyi, jaaxal nga ma. Lan laa la jaaxale?
Yow fi nga fekk ay waxul lekk rek ngay lijjanti, gaz bi jeex na.
Waaw, looloo ma war.
Amatul lii, amatul laa. Man xam nga lan la, bu ma sonal man ay affaire lekk yooyu.
Ah, bu ma la sonal ngay wax.
Nekku si. Ah.
Yow bu ma la lijjanti, bu ma lijjantiwul lekk, lan la, fan laa koy lijjantee?
Waaw, mais yow tamit, yow yaay sama mag. Man damaa tolloogum fu may demee di lijjanti di indi.
Waaw.
Astu moo fi nekkoon, léegi Astu nekkatu fi, kan moo fi
Yow daal ni nga jàppee sa àdduna, man bu ma lijjantiwul, Astu lijjantiwul, yow doo lijjanti yow.
Man déedéet, du ma lijjanti.
Loolu foo ko teg?
Ma lijjanti daal, lijjantiwu ma dara.
Lijjanti woo dara.
Tey Yaa ngi may dégg, sama papa ak sama yaay bu ñu fi nekkoon, ñoo ñuy jox ñu lekk, ñoo ñuy jox ñu naan.
fi nga ko jàppee de neex na.
Astu moo fi nekkoon, nekku fi, après Astu yow la. Waaw.
Waa léegi man bu ma amul nag?
Boo amul ñu naan ndox.
Yow mën ngaa naan ndox yow?
Waaw.
Waaw, man de mënuma ko.
Waaw, amul Ñu naan ndox.
dëgg yàlla. Mënuma ko de.
Chaque jour lekk naan.
Waaw, li may lijjanti nag dama ko war a lijjanti.
Man daal xam nga lan la, man sama yoon nekku si. Nga lijjanti.
Yow war ngaa wax ak man naa ma sama yoon nekku ci.
Sama yoon nekku si, lijjanti ko. Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, yéen a ngi toog.
Ñu ngi toog.
Ni ngeen defati?
Waaw, gis nga.
Yéen ñi raakaaju ngeen ci koor gi de. Ah, ni daal ngeen koy jàppee.
Nii daal lañ def, jàppale la rek, gisoo yow ni nga def.
Ah, ni ma def de man gis nga maa ngi nii. Bëgg a fasal sama géwal rek, comme nee nañ man géwal laa.
Waaw oustaz, yow tamit sa jeesneer lan la?
Ah.
Ak vrai du faux.
Xanaa raakaaju rek ak sellal ak bëgg a sellal weer yi.
Nga def say
Ah, macha Allah, sellal nga ko daal.
Ah, baax na daal.
Macha Allah.
Yow mi damaa bëggoon nga jóg gunge ma ci conférence bii.
Conférence?
Waaw, conférence bii sama benn waaye lañ ko tuddee, moo waroon a dem, mais man maa koy demal. Léegi nag yow laa bëggoon ñu ànd nga gunge ma rek. Waaw.
Nooy fekkee ñaari nit di waxtaan, ma nga rakk di waxtaan, nga bëgg a teq kenn ku yóbbu ko, loolu foo ko teg?
Ah, loolu du si dara di.
Ñun ñaare ànd bu ñuy def.
Xoolal lam sol.
Man li ma sol lan moo ci nekk?
Li ma sol moo gën a yiw.
Ah, lii nag yow it boo ko yóbbee ci conférence nag moom, mbaa sëñ bi du def ñaan.
Yow am nga melokaan.
Ah, ëpp naa xalaat. Man daal man taamu naa li mu sol daal, man taamu naa ko ci dem conférence. Waaw. Ah.
Oustaz, waxuma la lool de.
Waaw.
Léegi man su ma àndee ak yow génn fii ba duñ ma tuumaal?
Waaye
wala ñu
lu raw tuumaal dinañ la ko defal.
Kenn du la tuumaal.
Dama instant bi talu.
Mani kenn du la tuumaal. Boobaa bayra bi nekk ci man doo ngay ñëw ci yow.
Non, bay.
Jugal ñu ànd nga gunge ma ci conférence bii. Ah, dina nekk lu ma neex de.
Ah, loolu rek nga bëgg?
Waaw, loolu laa bëgg, defal ma loolu.
Ah, comme xam nga ne yow mënuma laa bañ a lu bëri.
Doonul luy yàgg. Yow sama yow.
Sama waay.
Waaw, yow loolu.
Nee nga du ma dugg ci biir.
Waa jeex na loolu.
Rek laa yem.
Loolu la Yàlla def. Yow bu la Yàlla dimbalee nga ànd ak si seexam mi si lay saaxa yaa nga làmbaay.
Nañ dem rek.
Ma ne ko ca bopp sotti.
Ah, waxatoo dara. Yow daal yaa ngoog rek.
Ma ne ko ca bopp sotti lii.
Joor Maa ngi ñëw.
rek. Kon yéen a nga ca yoon ni.
Waa, ñu ngi ca yoon wa.
Tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil.
Soxna si, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Da ngaa génnoon?
Waaw, dama génnoon seeti woon sama tante.
Ndeysaan, yaa ngi soog a ñëw nii?
Maa ngi soog a ñëw, waaw.
Ah, soxna si nag maa ngi jéggalu.
Waaw oustaz, maa ngi lay xaar si biti, dégg nga.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, d'accord, tàndee ba si
Maa ngi jéggalu bu baax.
Ci kanam. Waaw, Incha Allah, waaw.
Maa ngi jéggalu bu baax ndax li xewoon fii sa kër gi, ah, su ma soñoon du fi xew. Waaye it sëñ Touré ku ne xam na ko, bu waxee jëm fii, wax jëm fii, wax jëm fii ko rek daf maa yëngal rek. Waaye man melu, xam nga ne man melu ma noonu, ndax sa kër gi ba ma fi nekkee ba léegi, ah, mosuma fee def benn ayib. Ñëpp lu baax laa séq ak ñoom. Waaye des fois xam nga tamit faaw nga am noo xaw a def, mu xaw a bàyyi yooyu sax muy def. Maa ngi jéggalu bu baax.
Ndax yow ku baax nga, kenn waru laa teg lu mel nii ci biir kër gi. Soxna Ndeye Fatou, yàlla na la Yàlla teral.
Amiin, amiin.
Maa ngi lay ñaanal bu baax. Man nag damay dem fii ci conférence bi, mais su ma fa jógee, su ma ñëwee, incha Allah dinañ gën a waxtaan.
Léegi oustaz, jégal naa la ci xol bu sedd guy.
Jërëjëf.
Gis nga ëtt bii moomu ma ko.
Dëgg la.
Yàllaa ñu boole.
Dëgg la.
Nee naa la ñoo bokk lépp.
Wallaay.
Te yéen yéenay góor sax, yéen a jiite kër gi. Muy yow di Touré.
Dëgg la. Ndeysaan.
Man jote yi ngeen di jote neexuma.
Dëgg la.
Waaye nag lu war a am day am.
Day am, dëgg la.
Saytaane moom day dugg ci ay nit di jaxase di génn.
Mënul ñàkk.
Waaye day fekk tamit ñu bañ ko may rek. mu toog bu mu installé wu.
Wallaay mënul Ndeysaan.
Na dugg tey génn, ndax ay nit bu ñu dëkkee loolu mënul ñàkk. Jéggal naa ci xol bu sedd guy.
Jërëjëf.
Loolu moom du dara.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ko bokk.
Jërëjëf. Jërëjëf. Xam naa Wallaay.
Ndax yow yiw nga yiw boo xam ne wax dëgg Yàlla amoo benn problème.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dafa fekk ne nag lu war a am rek day am.
Wallaay, di ci jéglu rek.
Waaye baax na.
Wallaay, di jéglu baax.
Amul benn problème.
Ana mbay moom?
Ah.
Ana mbay moom?
Mbay génn na, xam nga mbay du toog, day dox rek.
Moom day dox rek.
Ay mbay.
Day dox rek, day dox.
Baax na, waa kay, demal
Waaw, su ma ñëwee su ma ñëwee léegi, incha Allah ñu waxtaan.
Tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas lépp.
Alhamdulillahi.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey. Dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
من الكدار.